Bu baax a baax, jaajëfal fépp waaye mën a nekk rek actuellement di safoo 313 digital, nuyu na leen bu baax a baax. Vito Gaye, nuyu naa la, di la jaajëfal, amati mbégte rek ànd ak yow comme nu ñu koy defee di lundi au vendredi 13h jàpp 15h en direct sur 313 digital.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alaaji Abdoulahi Sylla.
Waaleykum salaam.
Nuyu naa la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla nañu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, jeexalee alhamdulillahi rabbil alamin. Nuyu naa la bu baax a baax a baax, di kontaan lool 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 lool. Tey nag da nga am nouvelle recrue. Da nga am recrue bu bees.
Dama koy rënk, dama koy rënk.
Ah, da ngay rënk sa recrue bu bees bi.
Waaw.
Waaw, xam naa.
Léegi muy yoole ma.
Fu mu toll nii sama xol dafa sedd ndax dinaa mën a noppalu.
Oui.
Alaaji tawaar fa kàlla.
Oui.
Dinaa dellu ci bés yu njëkk ya. Bés yu njëkk ya nga xamante ne damay wax la ma saf, pare dem sama yoon.
Ba pare dem fee ndékki.
Waaw, ba pare ndékki ji.
Oui.
Dinaa mën a tardé, dinaa mën a def yeneen. Tawaar fa kàlla, Yàlla na doon daal trio bu beesaat. Boo xamante ne tawaar fa kàlla, macha Allah. Yu baree bare dinañ ci judd. Ndax trio bële ban koy tàmbali, defe naa ne yow kese gëmoon na dina dem.
Oui.
Waaw, man mii sax gëmoon ne yëf yi dina dem. Ba di tàmbali, man yow ak Momo Gaye. Waaw, yow kese ko gëmoon. Te bii it defe naa ne peut-être yow kese di nga ko gëmaat.
Oui.
Waaye Yàlla baax na.
Gëm-gëm la rek.
Kon maa ngi lay nuyu, di la ziyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu mboolem internet 313 digital. Mbirum ASER tamit léegi léegi dinañ ci am gan. Incha Allahu rabbi. Parce que baax na parfois nag ñi nga xamante ne ni ko booyee di waxee ñoo nekk ci diggu ñànkatang bi. Waaw, ñi ne ci diggu ñànkatang bi. Parfois nga leen di indi ñu leeral ñu carrément carrément seen taxawaay ak Thierno Alassane Sall lan la.
Oui.
Defe naa ne après jubilé, après parade, après yooyu yëpp, baax na fu mu toll ni ñu delluwaat ci waxtaanee mbiru réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Yaa ngi wax parade kon yow. Yaa ngi tudd parade kon.
Non, booy dañ maa géem, booy géem nañ nit ku baax. Booy géem nañ xale bu ndeyam gërëm, barke Serigne Touba. Sàcc ngeen posetu xale bu ndeyam gërëm. Sàcc ngeen kalpe xale bu am jom. Sàcc nañu kalpe xale bu am jom.
Bu parade amatee di nga dem.
Ah.
Parade su amatee.
Non, man xale Alaaji, yow xam nga ne man du ma dem yii. Man yow xam nga ne man fu mbooloo di dem man du ma fa dem. Du ma fa dem, waaye comme yëf yi daal daf ñoo jege woon. Jege kiiraay la.
Nga génn mos.
Wolof loolu la wax, jege kiiraay la. Ma ne xaar ma dem mos, xaar ma dem mos.
Booy gem la.
Xaar ma dem mos, booy bi daal géem ma daal jël sama kalpe bi ne ko furaas yóbbu. Démb daal xaw ma lu ma dund, man daal lu ma dund. Léegi man nag sentiment de peur moo ma doon animé. Xam nga sentiment de peur. Genre taxaw nga, nit jël loxoom dugal ko sa poche. Te pourtant seetlu naa ko de.
Sentir nga ko.
Sentir naa ko. Première fois sentir naa ko. Mais nag xam nga xel mënta jàpp ñaar.
Loolu la de moom.
Xel mënta jàpp ñaar. Joueurs yi ñu ngi yegg si te pourtant vidéo bi tax ñi sàcc man sama kalpe sax bu Yàlla daal moo xam mbiram.
Wallaay.
Vidéo bi tax ñi sàcc sama kalpe, vidéo bi ma doon rayante pour bañ ma rëcc. Vidéo ba sax amul vue yu bëri. Lu leer laa la wax, vidéo ba viralul. Xoolal, dugal naa ko Facebook, dugal ko TikTok, ñaar yëpp vidéo viralul.
TikTok.
Te vidéo bee tax may rayante. El Hadj Diouf ñëw ne nii, man El Hadj naan nii ma Alaaji may rayante. Pour daal man daal kenn comprendre. Booy bi dugal njëkk na dugal loxoom, ma ne nii. Est-ce que yaa ngi dégg?
Oui.
Mais maa ngi téye sama téléphone def nii, booy bi ne nii, ma ne nii nii.
Nekkaat.
Tourné xool sama téléphone. Yëf yaa ngi fi, mais rek tombeel nag gaañee yegg si.
Gars yi agsi.
Waaw, ba gaañee yegg si, ma ne ndeysaan, yaa ngi filmé ay milliardaire ba sa 100 francs ba sa 100 francs dem.
Moo taxit de, moo taxit de.
El Hadj Diouf daal moo tax ñu géem sama kalpe bi. El Hadj Diouf.
Massa.
Ne naa ne ko yoreel na ma kalpe. Moo tax président bi ma déggee ñu ne 75 millions la may xale yi, ma ne ko ñi nga war a may 75 millions, may goo leen 75 millions de, da nga juum de. Man daa réew mi moom dinañ ma paraadal moom. Kon li ma lay wax nii, parade neex.
Yow kay suñu paree rek nan jël oto bi.
Parade.
Waaw.
Non, mais gi nit ñiy génn, alaaji yori siège ni Yor tànt neex na, waaye nit ñi ci toog jafe de, ñi génnee nit ñi démb.
Déedéet, yow koy taalal rek.
Man de alaaji, xaw ma jàpp leen date bi tey mooy la kañ? 21 janvier. Bu dee gudd naa fan te deewu ma ci diggante bi, barki Sëriñ Bamba Mbàkke, dinañ ma paraadal réew mi moom. Dinaa wàcc aéroport jubali palais moom. Xaw ma lan laay def moom ci àdduna moom, yàlla na doon jàmm, waaye dinaa wàcc aéroport moom jubali pare. Lu neex nii moom, jaloore gu rëy gi moom na te jouru parade ba nañ sàcc posetu ñëpp tamit.
Gay Gay, yaa tooñ sa bopp.
Fàttaliku. Ah.
Nan ngay demee si genre yi di yóbbaale say
Non, mais yàgg naa def yii alaaji, natt buy ñëw rek. Ba ma demee ca meetingu patriote, sama pochette, man sama pochette tout le temps mi ngi samay poche. Dem naa ca meeting ba di dugg naa, def naa lépp, photo naa am ñu civilisé ñi, kenn sàccul, mais dem kulunaa yi dañ cee rax. Booy bi kulunaa la. Léegi xoolal, am na benn kulunaa bu nekk ci face bi naan wallahi je peux jurer que ni du dëgg, dafa bëgg patriote yi kañotal ko. Waaye kañotal na man ndax roof ma dara démb. Fu mu toll nii.
Gay.
Fu mu toll nii kay, carte d'identité bi ma métti moom, carte d'identité bi ma métti, waaye dara dugg na de. Moo tax xale yi def matinal bi tey suba xamuñu li xew.
Xamuñu li xew.
Kii yeewu tey ci suba toog naan moom ak jigal naa di jaay dignité ak responsabilité, naan xaalis bi sax. Xam naa xaalis bi sax.
Yitteelu ko.
Yitteelu ko, ma ne ku leen ko wax.
Loolu kay yitteel na la.
Ay xale yi, ku leen wax ne sama xaalis bi yitteelu ma, xaalis bi nii, xaalis bi.
Mais xaalis bàyyi noonu dem na, beneen ñëwaat.
Beneen ñëwaat.
Waaw, ñëw na, mais la dem dama am lu ma ci waajaloon.
Waaw, léegi ñoo koy remplacer.
Non, li ñëw mën na remplacer li dem, parce que li dem dama ci programmé woon dara. Xanaa kay di léegi li ñëw moom nañ ma yokkal de, nañ ci yokkaat beneen muy li ma mu fay li ma programmé woon.
Booy gém na la nii rek.
Waaye booy géem nañ ma, waaye géem nañ ma.
Très bien.
Xaaral ma jëli ji sunu invité bi.
Jërëjëf, merci beaucoup Mohamed Ba, nuyu naa la, jaajëfal la. Yow aussi mbégte la rek ànd ak yow ci li nga xam ne nag moo di Digital Actu, comme ni ñu koy defee di lundi au vendredi.
Jërëjëf Alaaji Sila, maa lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Yow également di am mbégte fas yéene àndandoo ak yéen comme niñ koy fas yéene di defee, incha allahu rabbi, 13h jàpp 15h, muy Digital Actu. Nuyu bu baax mbokk internet yi nga xam te ne ñoom ñoo ñuy accompagner saa su ne. Di ziar bu baax a baax Vito mi nga xam te ne booy dañ kaa géem démb. Maa xàllaa ba ma ko gisee muy yëkkati ay loxo di tëb, ma ne ko ah.
Gém bu ñaaw sax.
Ma ne ko saa waay yow, te pourtant ba ma xoolee image yi fañ ko géemee, ñun fa ñu taxawee woon soreewul de. Te xam naa ne moment boobu la, parce que moment bi bis bi di agsi foofu fi ma gis ci image yi.
Oui, sorianto.
Ak ñun fa ñu taxawee fi ñu bis bi fekk. Soroon teewul. Ma ne ko booy de ah fagaru rek. Ma ko si fagaru rek. Géem nañ ma ci deux fois ci lu matul un mois. Donc moom buñ ko géemee cette fois-ci, na gëm yàlla rek, amul solo. Moo tax tey ba toog fii di ko kaasal naan ko carte d'identité beeg yeneen kii.